CCPS, leader incontestable dans le domaine du sanitaire et de la tuyauterie, ouvre ses portes dans la ville sainte de Touba, au niveau du rond-point Héliport. Réew mi ku nekk jox cër CCPS, ñu daal di ñëw nag ubbi ca Touba, nga xam ne ñépp dañu leen ràññee ci sanitaire. Lépp loo bëgg ci sanitaire, jaaree ko ci chaise anglaise suspendue, ay armoire lavabo, ay baignoire et cabine hydromassage, ay levier de cuisine américain, ay chauffe-eau électrique ak solaire. Léegi soxlaatul ngeen di dem Ndakaaru wala ngeen di dem à l'étranger di commander quoi que ce soit. Lépp am na ci showroom bu CCPS bi nekk Touba, ci wetu rond-point héliport. Loo soxla ci robinet, colonne ou chasse d'eau, des miroirs LED époustouflants, des accessoires complets pour salle de bain anti-rouille. Toute la gamme de tuyauterie polyéthylène est présente à CCPS Touba sur toutes les dimensions. Des fontes de très bonne qualité avec toutes les dimensions, ainsi que des motopompes en collaboration avec la marque Chimg. Des fontes de très bonne qualité afin de promouvoir la consommation locale. CCPS fournit des tuyaux d'irrigation, des gouttes à gouttes, des rain pipers.
Yéen ñi nekk fii ci Sénégal wala bitim réew te am fi kër wala villa wala immeuble wala appartement wala ay bureau wala ay magasin te bëgg ku leen ko yoreel wala mu leen koy luyeel ci ay anam yu set yu sell, see ci leen gaaw wala ngeen jokkoo ak Agence Techno Habitat, ndaxte Agence Techno Habitat looloo ko tax a jóg. Ngeen dénk ko seeni bien immobilier, mu yore leen gérance bi ci ay anam yu wóor, ba fu ngeen mën di nekk seen xel dina dal ci lépp luy kaaraangeek location bu wóor te mucc ayib. Agence Techno Habitat mi ngi nekk cité Mermoz, ci wetu ancienne piste, villa numéro 89. Téléphone 77 394 73 73. Agence Techno Habitat mooy ca Habitat offert.
كتابتي أحمد بن عبد الله قسنتي وسانني أن لا.
Bâtiment Plus Import Export si Touba. Mbokk yi, ak si ngeen lépp lu ngeen itteewooti si wàllub caro import, caro ba gën, caro ba nga xamante ni moom la ñuy itteewoo si mboolem àdduna wërngal këpp. Jàpp leen ay caro yu ñu importé ba Espagne, Italie, Chine, si dëkk yi gën a mag a mag, ñu ràññee leen si wàllub liggéey caro. Dama ni mbokk yi, bu ngeen ko itteewoo si même réew, Bâtiment Plus Import Export du ca morom. Waaw, ñoo leen yembal ay caro sol faïence Italie, ay grès céramique italien, ay faïence espagnol, ay sol grès italien 40 sur 40, 30 sur 30, 60 sur 60, ay grès poli italien 60 sur 60, carreau de haut de gamme, ay grès italien tout genre, faïence venant d'Espagne 25 sur 40, 20 sur 30. Dama ni am nañu ay produits yu jógee Inde 25 sur 37 wala yeneen gox si àdduna wërgal këpp, ay faïence pour seen cuisine bu ngeen bëggee mu taaru rafet loolu. Bâtiment Plus Import Export agsi na, moo leen yembal ngir seen taaru waañ 25 sur 37, lépp mu ci neex. Waaye nag mbokk yi, ñëw leen ngeen découvrir sunu ay lumière. Am nañu ay contact dernière gamme, ay lumière intérieure wala extérieure. Am nañu ay spot sol escalier seen salon, fépp fu ngeen mën a bëgg si biir kër gi. Bu ngeen bëggee lumière ca kaw a kaw, ca kaw mur ba, ak si leen Bâtiment Plus Import Export mi ngi si Touba Daaru Xudoos, jàkkaarloog marché bi. Maktabatu Touba Daaru Sam si Touba Daaru Xudoos, mi ngi si yoonu Daaru Murti. Mbokki taalibe yi, bu ngeen fi agsee fekk fi Baye Serigne lay, moo leen yembal lépp luy jumtukaay ngir ngeen jaamu Yàlla, ngir yokk xam-xam, ngir seeni gëstu. Dama ni yemb na fi Alquranul Karim, ulumul Quran, ulumul xadis. Am na ay téere xam-xam yu wute, ay fiq, tawxid, tasawuf. Bu ngeen bëggee taarix, histoire wala géographie, lépp fi yemb. Ay téere xam-xam yi mag ñi bind. Bu ngeen bëggee ay téere version anglais, français, lépp a ngi fii daal ci Maktabatu Touba Daaru Sam. Ay téere Serigne El Hadj Mbacke, borom xam-xam bu mag ba, def ko si wolof di waxe Serigne Touba. Mboolem téere Serigne Touba yi ne féere si wolof ak it ay xasida yu Serigne Abdourahmane Mbacke. Maktabatu Touba Daaru Sam, mbokk yi, yemb na fi lépp lu jumtukaay ngir jaamu Yàlla, ay kurus, sajjaada, ay yëre yiw, jàllabi yu baax a baax, cuuraay nag fi la fekk baax.
Touba ca kanam.
Nii mu doxee ak fi mu àgg, Sëñ Tuubaa rek la.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Te it ni mu doxee ak fi mu àgg, niiw na mbooloo mu jóg dara tax leen jóg ñu jóg àgg fa. Déedéet, dëgg Sëñ Tuubaa amul benn société boo xam ne yaakaar naa ne mën na ko war na ko mën a ëpp doole ci Sénégal, wala bu ko lu ko ci ëpp doole it bu doxee tuuti dana tiim société yëpp, ndax Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa rek la ak mayam yëmul fenn. Fu ngeen bëgg màgg fa rek dina ko mën na ko dana ko weesu. Ndokk bi nga xam ne man caa bokkoon, fii lañ ma fekkoon, ma ànd ko yéen.
Bi nga xam ne ci laa bokkoon.
Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Mbokk yi, gannaaw bu nu santee sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla na nu Yàlla boole jéggal. Di fàttali sunu bopp, nu fab sunuy pas-pas, sunuy wax ak sunuy jëf teg ko ci taqwallah, mooy na ko Yàlla santaane, te bum nu seen mukk fu mu ñuy tere. Te di ñaan Yàlla ñun ñépp, saa bu ñu koy wuy ci, na fekk nu doon dëgg-dëggi jullit. Tomb bi ñuy fàttalante, sunu Boroom moo wax ci Alxuraan ne: fa dakkir in nafaati dikra. Am na feneen fu mu wax ne: wa dakkir fa inna dikra tanfau almuminin. Fàttali mën naa fàttali ku xamoon ba noppi ba tàmbalee wàcc ay yaxoom ndax miin gum ko miin, waaye mën naa amal njariñ lool moom fàttali ci koo xam ne xamagutoon. Tom bi ñu fàttalante mooy li ñu fi dajale, julli. Julli moomu kenn nattableetu ko nu mu toll ci diine. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dafa mel ni bopp ci jëmm ji dox. Kenn ku ne xam na ne luy dox di dem, saa buñ dogee bopp ba, aw turam dana soppiku, du tudd diw moom tuddoon, du tudd lam tuddoon. Kon kenn mënta dund di dox di def ay yitteem te fekk tàggoo na ak boppam ba. Waaye nag am solo gum am solo, sunu Borom fonk ko, tax na mooy benn ci yi nga xam ne ba ko Yàlla di jox yonent bi daf koo woolu, yónneewut ci moom kenn. Waaye am solo gum am solo it bokk na ci yitte ji ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxoon ba mu fi bàyyi ko di nëbbu ci suñuy gët. Bokk na ca la mujj a wax: assalaata, assalaata wa ma malakat aymanukum. Maa ngi leen di dénk julli, di leen ko dénk ak ku ngeen jaboote. Kon bokk lu nit miin daal di koy tàmbalee yàpp wala dutu saf ci moom dara. Te moo ne am na ci yooyu rawate ak jaamu Yàlla lu ko gën nit gën a mën a def, lu ko gën nit gën a def mu gën a neex ci moom, ndax ruu lay dundal tey di laggal ay cër ci jëf lu baax. Moom julli nag am na ay charte. Kenn du toog ba mu neex ko rek mu ne ñokket fekk waxtu julli jot na rek muy def ni gaa yi. Déedéet, am na fu muy jaare ji. Ku bëgg a xam charte yi na dem ca waroom xam-xam yëm dendal ne leen luy charte julli. Doon nañ ci misaal keroo ne ëllëg kenn du lay ak suñu Borom naa ko dama xamutoon. Xam lu yomba yomb la, te nit dana xam loo xam ne xam charte julli ak arkaan ya moo ko gën a jafe foofu. Nit mën naa xam lu gën a jafe xam charte julli ak arkaan yi julli ak waajibaati julli ak xam waxtuy julli. Loolu moom moo ci gën a yéemeeti. Am na ñoo xam ne ca jamono yu jëkk yi ci Tuubaa dawuñ xam waxtu julli. Lu tax? Saa bu waxtu wi tàbbee, jumaa ju mag ji ci pénc mi dana sone. Bu sonee na tekk te wóote wuñu lu ñuy deflu, dañuy xam ne waxtu julli bee tàbbi. Day ne tekk ab diir boo xam ne dem wuti ndox xaj na fa wala sangu, bu dee julli ci àjjuma la, ñu soog a nodd. Suñ noddee danañ néggandiku ab diir ba ña mën a ñëw ñëw, ñu soog a julli. Kon bokk ñu baree bari ci waxtu julli moom foofa lañ ajoon seenu xam. Waaye léegi si fi mu ne kenn ku nekk mi ngi ci jibaam, mi ngi ci jibaam loo xam ne am na fu muy jaar waxtu saa bu jotee mu fàttali ko, ndax kooka day nodd sax moom far. Kon boog lay woowu moom day daal di dagg fi saasi. Kon boog lu am solo la bu ñu munta wax ne mooy la ëpp solo ci dundug jullit bi. Moom daal itam la Yàlla leeral bam leer naññi. Lim leeral ba mu leer naññi mooy saa bu ñu demee ba nga xam ne fitna day juddu ba kenn talatut sax lekk ak naan, moom du tax julli taxaw.
Wa ida kunta fihim fa aqamta lahum salata faltaqum taifatun minhum maaka wal yaxudu aslihatahum. Suñ demee ba fitna judd ba nga xam ne kenn talut lekk ak naan ndax tiit, yu tax julli taxaw moom. Foofu lañ gisee fu Yàlla détaillé benn ci yim détaillé, am na yum détaillé yenn yenn, waaye boobu julli la ci tànn, ne bu julli bu waxtu fitna amee ba kenn talatu ko, du tax julli taxaw, nii la ñuy jullee. Loolu it ku dem ca waram xam-xam ñoom dendal ne dama dégg ñu ne fitna bu amee du tax julli taxaw it, dana ko leeralal julli ko ni muy demee. Mu mel ne nag kon lamboo na ay yëf yoo xam ne ka koy def connexion directe lii xew léegi ñu koy wax live, nga xam ne da ngay wax ñëpp di la seetaan, nga toog fa nga toog, moo xam muy wax jàmm, moo xam muy wax fitna, yal na ci Yàlla musal. Kii julli saa bu yëkkatee ay yoxoom kàbbar, kàbbar bi muy tàbbee ci julli gi ñu koy tuddee takbiratul ihram, li muy wane mooy am nañu daan nuyoo noonu seeni kilifa, yëkkati ay yoxo taxaw. Waaye jullit bi nag moom su ko defee la muy misaal mooy màggug sunu borom gi lay misaal. Kenn taxawut ci kanamam mu di ko gis ci ay gëtam, waaye xam na ne kooka ma ngi koy gis. Mu ne ko la ma jàppoon lépp bàyyi naa ko, sama yoxo ngi dara nekku ci. Waaye bu rukkooee, rukkoo moomu am na ñoo xam ne bu ñu daan nuyu seeni kilifa ca jiitu lislaam dañ daan rukkoo ba mu ne leen siggi leen. Kon kii julli saa bu rukkooee la muy wéral dëgg-dëgg mooy màggug suñu borom gi ba tey, ndax kenn nekku fa kum gis kuy tax muy rukkoo, waaye kooku moom ma nga ne jàkk di ko gis. Ni suñu borom ne jàkk di gis ñëpp nag, misaal mu gàtt, ku tiim ay melentaan wala ay xorondoom di xool fa ñuy jële, di xool fa ñuy jëm, buñ ne Yàlla mi gis lépp dana yomb xam lool. Waaye nag bu fabee jëm bi ak bakkanam bi ak yoxoom yeeg bëtiwum ak cat tànkam ya lépp dëpp ko ci suuf, la muy tegtale mooy moom mii du dara ci kanam màggug sunu borom gi. Donte am na ñu daan nuyoo noona itam, nga xam ne dañuy sujjóot, dëpp seen jë, dëpp seen bakkan ak seeni wóom ak seeni yoxo ak seen cati tànk, dawuñ ca am dara. Waaye yii ma jotagun a lim ak yi ma limut yépp, lenn du ca neen, ndax suñu borom lu ci nekk ma ngi ko bind, ma ngi ko téye, te dana ci àtte nit ëllëg. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mas naa wax ne moom day balaa xelama dal rek daa waaj ñëw julli ñaari rakka. Lu mu ko fekke woon ci xalaat dana tàggoog moom, ndax kii teew fi kanamam mu teew fi kanamam. Moo tax sëñ bu mag bi ne bu ñu la laajee ana ku ëpp ak tooñ digganteem ak boroomam, tooñ ñetti xaaj la. Am na tooñ koo xam ne nit ki daf koy tooñ suñu boroom mu tudd bàkkaar. Am na tooñ koo xam ne nit daf koy tooñ mbokkum jullitam wala mbokkum nitam mu tudd xàq. Waaye am na tooñ koo xam ne nag nit ki daf koo tooñ boppam. Tooñ boppam nag mooy nuur ci lu Yàllay tere. Yal nañu ci Yàlla musal. Sëñ bi dafa bind ci téeréem ne: wanmi azima danbi lil muaxir xata tafutahu bila udrin duri. Bu ñu laajee ki ëpp lu mu tooñ suñu boroom ci bàkkaar bopp, tuub ubbi na ay buntam, na ko tuub gaaw. Mooy koo xam ne waxtu daa tàbbi, amut ngànt. Jaamu Yàlla boo gis nag am na ngànt, waaye ngànt yooyu nit ki mooy tànnal boppam ngàntul boppam, waaye sariya moo naan lii mooy ngàntul lii. Su amul ngànt ba waxtu wa jàll, nee na bu ñu la laajee ki ëpple lu mu tooñ, neel koo xam ne waxtu ñëw na, sone nañ sone ko jëkk ci noonu ma ko waxee, ba nodd, ba julli, bañ dem ba tasaaroo, mu ne ca lam nekk, amu ci soxla. Loolu lay tekki wanmi azima danbi lil muaxiri, muaxir waxtu julli, xata tafutahu, ba waxtu wa dem ba jeex. Te moo ne duñ diine du tëj bunt yëpp, tëj palanteer yëpp. Ci misaal, waxtu tisbaar ak takkusaan, ku leen ci ëpp yërmande moo julli gee bariwul. Tisbaar saa bu tàmbalee ba ba jant bi so, boo ko jullee, julli nga tisbaar, fayoo ko. Waaye am na nag waxtu wuñ ko gën a taamoo. Am na ku ma wax ku jaxasoo sëñ sooy fan yii rek, nee na daf koo laaj ne ko daa am lu may laaj de, mu ne ko bismillah. Mu ne ko waxtu julli de ñun fa ñuy liggéeyee dañ ñëw dañ dut ñuy may Liggéey ba dañu ko dul may ñu julli waxtu wu ne, waaye dañuy bàyyi ba dem kër ga def ko benn yoon. Moom la ñenn ñi wax en gros. Sëñ Souhaïbou bu ne ko ah, boroom de fa mu ko gënalee moom mooy fa bopp waxtu wa, fa ko boroom bëgge day mooy fa waxtu wa rek. Dañ leen a tere ngeen def ko, mu ne ko déedéet, mu ne boroom mi ko digle de fa mu ko gënale mooy ca waxtu. Boo xoolee tisbaar ba jant bi so yàgg na lool. Boo xoolee fi jant bi sooyee timis jot, timis ak gee dañuy ànd di dem ba fajar di jot. Diggante boobu nag bokk yi, nit dana fi def lu bari loo xam ne dem jullee ko gën a yomb, moo ko gën a gaaw. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ëllëgee li ñuy jëkk a laaj nit ci bàmmeelam digganteem ak julli. Awwalu ma yuxaasabu alayhi al-abdu yawma al-qiyamati as-salaa, fa ida saluxat saluxat kaafata amalihi, wala am ko waxe woon. Su xasee ba baax te la cay jiitu mooy fas ko yéene def, jaarale ko nañ la ko sante. Nee na su boobaa suñ xoolee mu mel nam na ko waaj a mane, waaye ànd nag ixlaas gu wéer gu leer. Nee na su boobaa ya ca des yépp day yomb, ndax yooya am na ci yoo xam ne at mu jot lay ñëw wenn yoon, am na ci yoo xam ne sax nit ki du ko mas a mën a def ci dundam, lu ci mel ne aj Makka. Aj nit mën a dund ba faatu du ko mas a defi ndax mënu ko. Walillahi ala nnaasi xajjul bayti man istataa ilayhi sabila. Waaye am na ñooñu itam asaka dund nañ ba faatu mosuñu koo joxe ndax amuñu luñ génne asaka. Kon boobu am na it ñoo xam ne weeru koor ba par at lay ñëw, waaye mën naa am mu fekk leen ci wéri di goo xam ne duñ ko mës a def. Waaye nag julli moom ngant yay tax nit duutu ko man ba mu wàcc ko, li wér te wóor mooy ay bokkam amatuñ ci moom yaakaar. Ndax téere bii ma doon jàng léegi muy Al-Jawharu Nafis, am na ci yeneen sëñ bi leeral na ca bu baax a baax ku dem ba ne laaj ba mënutut a yëngu sax benn, nee na juróom-ñaari xaaj la am. Ñeenti xaaj yu jëkk yi ku ko man def ca ñett yu mujjee benn ak julleem baaxul. Ba ci jiitu mooy koo xam ne mën naa taxaw temm nii ma def nii, lalul fenn dara. Nee na kooku loolu mooy farataam. Su fekkee mënu ko, bu mu tax mu def kaw lay, na xool ba xam dana mën a wéeru ca lal ba wala ca armoire ba def comme déet. Su ko mënee ay ca wàccagu ko. Bu ko mënut, nga xam ne mënut a taxaw te mënut a wéeru ci fenn di ko def, na gàpparu. Gàpparu boobee it su ko mënee toog jo ne doj gi toog, kuy gàpparu day yëkkati tànku ndeyjooram bank ko, mooy taxawaay bi. Su ko mënee mu defe ko noonu, su ko mënut te mën a wéeru ci lal bi def ko, mu def ko noonu, kon wàccagu ko ba tey. Su mënut ci yooyu yi lenn muy yent yooyu, taxaw temm, taxawu wéeru, toog jonn, toog wéeru, taxagul mu wàcc ko de. Te kooku ma nga toll ci ñu di ko xol ak di ko neexal ngir mu naan wala mu lekk. Kenn ku nekk di ko laaj ana foo dencoon nangam, bëgg ca gaaw a jot bu roog a rootee, amatuñ ci moom yaakaar. Mu ne ko mën ngaa tëddee ak weta? Mu ne waaw. Mu ne ko gan ci? Mu ne mën na yaar yépp de. Mu ne kon tëddal ndeyjoor, sa bopp jëm xibla rek, ngay junj rukkoo yi ak sujjóot yi, jël suuf teg ci sa jë boo waree sujjóot. Mu ne mënut ndeyjoor. Mu ne ko ndax mën nga càmmooñ? Mu ne waaw. Mu ne ko ayca, mu des benn. Mu ne ko mënul ndeyjoor, mënul càmmooñ ci tëddeek wet. Mu ne ko waaw, waaye mën ngaa jaaxaan? Mu ne waaw waaw. Mu ne ko jaaxaanal kon di junj. Su demee ba mënut a jaaxaan nag moom, nga xam ne mënut a, gannaaw ga bañ na nag, su boobaa dañuy taxaw di xaar ba xam lu muy man, waaye li fekk ruugaa ngi dem ak dikk moom du ko wàcc. Moom mii moo wax ne wala takun muaxira salaati an waqtiha bi gayri udrin yaati. Koo xam ne yàgg muy tuddoo waxtu wu jot na nga ko jooxe, bul nit ba mu jàll te amoo ngant loo xam ne sharia moo koy leeral. Wala takun muaxira salaati bi gayri ma udrin an il awqaati, ci dul ngant. Moom moomu doy na ci misaal. Bi ñu ko indee Tuubaa dañ koy fàttali di fàttaliwaat ci ñor gu ko julli ñoroon. Waxaali wuñ ba muy dund, jeexitam yépp moo julliwuñ fi rek ngay gis. Waaye ba mu demee ba Sunu borom jëfi coobareem ci moom bañ indi ko Tuubaa gii bay bëgg a sottal la fajar xar, julli jot, noddukat ba nodd, ñu ne ko fa ñukk. Ñukk mooy dañoo fas seeni loxo ba mu set wicc, ñu dem julli ci. Bañ sëlmalee, Sëñ Cerno ne Sëñ Mbakke Buso: nii da la ñu waxoon, lu ngeen mën a nekk, su waxtu julli jotee nañ ko bàyyi dem julli ci. Xool leen bokk yi foofee ñu toll woon ak kookee ñu ñàkkoon keroog ak taxawaay boobee. Waaye njàng ma daa mokk ci ñoom, ñu di ko dund, di ko def ci kanamam ba seenu yaram tàmm ko ba tàmm ko ba nga xam ne dara mënut a dox seen diggante ak moom. Bañ jullee ba àggal ba def la ñuy def lépp lañ daan def démb ak barki démb, la newoon ci dëkk bi aku nit ak a néew, ci lañ gis nit ñi jongoro toog fa, moo leen ko yëgal. Mënoon nañ ko def ba dem te kenn du ko yëg, waaye julli moo yàggal seen jëf joojee. Kon boog loolu lu mat a bàyyi xel la. Waaye moom yi waxoon na, masana tàllal yoxoom ba xasab ba génn ba ci conc, mu jubal ko xocc ne julli mi ngi nii, ku ko jubal bu ëllëgee loo dëngaloon julli dana ko jubbanti. Daa di koy sëggal ne ku ko sàggane ba mel nii, su ëllëgee loo jubaloon julli dana ko bu seeree rek ñu delloowal ko ca gannaaw. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.
Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Lu ngeen ci bëgg moo ngi fii si maktabatu Touba Darou Sam. Am nanu ay parfum yu neex a neex bàyyeekoo si àdduna wërngal këpp, ay sikki Amérique, sikki Guerlain, ay parfum yu jëm si saafara. Bu ngeen bëggee ay moolu xasida, mool asnan wala mool Italie, Talla Diagne, Daaru Minam xasida, waaye tamit yemb na fi plastification, photocopie en couleur wala noir et blanc. Fii si maktabatu Touba Darou Sam ñu ngi fi wecceeku carte de membre Touba sa kanam, Nuuru Daarayni. Mbokk yi, gaaw leen gaaw woote si numéro yii di 77 233 24 39, 76 673 18 83 wala 76 661 09 19. Maktabatu Touba Darou Sam mooy barab bi leen yembal lépp luy jumtukaay ngir xam-xam, jaamu Yàlla wala ay yëre yu yiw a yiw, lépp leen fi fàggu ngir seen bànneex.
قدست سري يا قدوس متليا.
Ah mbokk yi, nee naa lumière décoration ngir seen chambre, seen salon, seen balcon, liñ la si defal amul fenn. Waaye nag ay ventilation assortie de luxe. Ah xanaa nag moom lii lu bees la, dama ni tàq ma ni ay miroir seen salle de bain. Bu ngeen bëggee ay meuble de salle de bain si anam yu mucc ayib, ay lavabo, commode, miroir LED, da ngay laal rek mu tàkk. Lii nag moo xarala. Dama ni du kenn ku dul Bâtiment Plus Import Export. Évier si mbooleem xeet, waaye nag baignoire deux personnes ba si une personne, mbooleem xeetu robinet ngir seen salle de bain, ngir seen kër, seen waañ, fépp daal si biir kër gi. Robinet yi yemb na, waaye nag réservoir 5000 litres ba 500 litres, tànn sa bu la neex lay doon. Bu ngeen bëggee nag peinture, jàpp leen ni ñooy le numéro un des peintures, peinture canadien ya gën a gën a gën baax loolu ngeen di peinture avec étanchéité. Bâtiment Plus mani moom la ñëpp di wër, ndaxte li leen indil si ay matériel yu xarala. Nee naa la sunu ventilation si mbooleem marque, am nañu ay Windi 90, ay Kulomtom, Kulomtom 140, 120 ak yeneen xeetu produit, ay cabine de douche chauffe-eau yi nag. Waaye nag ba ci gën a neex mooy automatique, léegi la ndox mi di tàng, même pas une minute. Ah mbokki Sénégal, mbokki Touba, ñëw leen ngeen découvrir Bâtiment Plus Import si Touba. Ñoo ngi si Daaru Xudus, jàkkaarloog marché bi. Bu ngeen fi accès, jàpp leen lépp luy carreau sanitaire, lumière, peinture, duñ ca morom. Boole koog nag mbokk yi yomb ba tax ma ni Bâtiment Plus Import Export, notre force c'est la qualité.
من بمجد مجد خصمها وجل بجاي المنتقى.
Pour nos amis agriculteurs, yéen waa Touba ak li ko wër, soxlaatu leen ngeen di dem fenn. Ñëw leen, ñu ngi nekk fii ci rond-point héliport Touba, CCPS Touba, 77 529 48 12, 77 082 31 18, CCPS Sacré-Cœur VDN 33 868 78 68 wala 77 615 32 32, CCPS rue Valmy 77 082 31 18 wala 33 821 14 80, CCPS rue Tolbiac 77 401 55 69, CCPS rue Fleurus 77 122 23 42. CCPS, la garantie de la satisfaction au prix halal.
Touba ca kanam.
Nii mu doxee ak fi mu àgg, Sëñ Tuubaa rek la.
Wajalilaayi Maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Te it ni mu doxee ak fii mu àgg, niiw na mbooloo mu jóg dara tax leen jóg ñu jóg àgg fa. Déedéet, dëgg Sëñ Tuubaa moom amul benn société boo xam ne yaakaar naa ne mën na ko war na ko mën a ëpp doole ci Sénégal, wala bu ko lu ko ci ëpp doole it bu doxee tuuti dana tiim société yëpp, ndax Sëñ Tuubaa rek la ak mayam yëmul fenn. Fu ngeen bëgg mu àgg fa rek dana ko mën na ko dana ko weesu. Ndokk bi nga xam ne man caa bokkoon, fii lañ ma fekkoon, ma ànd ko yéen. Ndokk bi nga xam ne caa bokkoon.